صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñiy topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey nag di bisub àjjuma, di le 29 mars 2024, waaye war a tolloog nag 18 fan ci weeru Ramadan atum 1445 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag Daarul Minan, ci ëtt boo xam ne ëttub xam-xam la, ëttub sëñ Abo Mbàkke mu sëñ Basiru Mor. Waaye nag ci wetu waajuram, buñ tuddee soxna jabaaram sëñ Basiru rek, day mel ne dana ëmbaale liñ jubla wax. Ñu ñëw fii nag ziar si ko tey ci bisam bii nga xam ne nii mooy bis bu tedd boo xam ne bisub weeru koor lay tollool, ci pencum maamam mu tedd mi ñu ko fekk. Ñu war waxtaane nag ñaari mbir: benn bi jëm ci xitma, bi ci desit jëm ci jëmmi xasida ak Matlabul Fawzayni nga xam ne day mel ne waxtu yi waxtoom la naka jekk. Waaye nag dafa mel ne sëriñ bi da ko joxaat beneen wàccuwaay ci murit yi. Loolu xam naa sëñ bi dana ci dugg ci biir waxtaan wi, dañ koy jox mu nuyoo, bu ko defee ñu soog a sóob ak moom ci li nga xam ne mooy illay jotaay bi. Ñu ngi nuyu équipe technique bi yëpp ci njiital sëñ Xarim Diouf, waaye di siyaare suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup, moom mi ñu jàppandalal jotaay bi. Bisimilah sëñ Abo.
Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Jërëjëf sëñ Ibrahim, noo ngi lay delloo nuyoo, di nuyu bokk yëpp, di ndokkeel ñëpp ci weeru mag wi nu nekk, ni nga ko waxee, di weeru koor, di jiital ci lépp kilifa gu mag yi Cheikh Mamadou Muntaqa, di ñaan sunu boroom gën koo dolli jàmm. Nuyu sëñ Xaadim ni nga ko waxee léegi, mi nga àndal leen jottali ay nuyoo ca sëñ Balla, di ko sant bu baax ci taxawaayam ci moom it ci xidma ba tudde ko chaîne bi. Noo ngi sant bu baax ci teewaay bi. Incha allah di fas yéene ànd ak yéen jotaay bi, di ñaan lépp rek dugg ci biir Xidmatul Xadim. Jërëjëf.
Xam naa sëñ Abo dañuy bàyyi rek nga tabbi, bu ko defee waxtaan wi ñaari pàcc la séddaliko. Bu njëkk bi mooy jëmmi xidma, détails yi nga ñu ci mën a indil. Ñaareelu pàcc bi jëm ci xasida ak Matlabul Fawzayni. Bismillah.
Ok, jërëjëf. Xidma baatub arab la, baatub arab. Liggéey, buñ koy tekk ci wolof da nga naan mooy liggéey. Xidma dañuy wax ne nag mooy qiyaamul insaani bi nachaatin ma li saalixi gayrihi min al afraadi aw il jumhur. Nit ki yëngu bu mu def, yëngu bu mu mën a doon, waaye yëngu ba nag intérêt yi kaneen lay doon. Kooko mën naa doon kenn, mën naa doon mbooloo. Loolu rek ci baatu arab bi mooy xidma, loo xam ne yow moom mën nga caa sax bañ a jariñu. Waaye nag bu dee ci mustalaxul murid nag wala mustalaxul suufi, buñ ne xidma moom liggéeyal Yàlla lañ cey jublu. Boo ko jaaralee ci kaneen it, ngërëmul Yàlla nga cay sàkku, wala ka ngoy sàkkoo ngërëmam, ngërëmul Yàlla la lay xëccal. Day ndax kuy dox sa digg ak sa borom la. Kon ci tasawuf, ci yoonu Sëñ Tuubaa, xidma mooy lépp lu ñu def di ko sàkkoo ngërëmul Yàlla, nga xam doo ca soxla retour saaxir wala bu àdduna, payug Yàlla nga cey séentu, te kanee na koy da nga koy defee ngir ni jariñoo ko. Sunu borom waxoon na ci alquran, mooy ñii xidma nga xam dañuy yëkkati, mën ngaa joxe ci sa alal, mën ngaa joxe ci sa doole. Anfusahum wa amwaalahum ci alquran waxoon. Sunu borom dafa jënd ci jullit ñi seen alal ak seeni bakkan. Man bakkan fi ne ginnaaw joxe ko moom daanaka bareetut, mën nga ko firee doole rek, alal ak doole. Lépp lu alal di def nga yëkkati joxe, lépp lu doole def nga def ko ngir Yàlla. Sunu borom ne ñooña nag bokk na ci seenu pay, dañ leen di wàllanteel ak sawara. Waaw, say maanaam sawara da leen di sori. Ki nga xam ne dafa ragal Yàlla, yëkkati alal di ko joxe ngir Yàlla, Yàlla rek tax, mooy xidma, dañ koy soril sawara. Wa sayujannabuha al atqa alladi yuuti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min nicmatin tujza illa ibtigaa wajhi rabbihi al ala wala sawfa yarda. Yëkkati alal joxe ko te amul kenn koo xam ne da ca dana soxla ci moom mu delloo ko loola.
Yàlla rek tax mu def ko. Illa ibtixaa wajhi, nga xam ne jëmmi Yàlla ngërëmam rek, kooku dana am li mu bëgg. Gis nga ca suuratul Insaan, ña yëkkati seen alal aw ñam di ko jox ña ko soxla, te ñam wuñ bëgg la ñoom, dañ naan la innama nut'imukum li wajhillaahi laa nuridu minkum jazaan wala shukura. Lii ñu leen di jox, Yàlla rek a tax ñu leen koy jox. Waxuma la ak pay, waaye sant, jërëjëf rek, jërëjëf rek soxla wuñ ko ci yéen. Loolu muy dëgg-dëgg xidma. La nga koy defal Yàlla rek ay tax. Waxuma la soxla mu fay la, waaye jërëjëf sax doo ko ca séntu. Boo ko ca amee it, séntoo ko ca woon, soxla woo ko ca. Ñooñu nag, boo toppee aaya ji ba ca mujj ga, lam leen wax mooy inna haada kaana lakum jazaan wa kaana sa'yukum mashkura. Tudd xéewale aljanna, ne ñooñu mooy seenu pay aljanna, ndax loola ñu doon def Yàlla gërëm na ko. Xidma loolu lay jariñ jaam bi. Sëñ Tuubaa nag moom, ku ne xidma sa xel dem ci moom, ndax dafa dem ba xidma sax, baatub xidma ci lañ xare aw turam, muy xaadim. Xaadim, aji liggéey ji. Moom moo tax mu am ci cër bu ci kenn amut. Ba yoonam bi daanaka di yoonu xidma. Waaye xidma bi dañuy wax al ibadatu wal xidma, mooy al abdul xadim. Al abdu dellu ci ibada, al xadim dellu ci xidma. Waaye dañuy duggante, ndax léeg-léeg muy wax ak boroomam naan ko: maa ngi liggéeyal sa yonent bi ngir jaamoo la ko. Li abudaka fi xidmatihi, dana koy wax. Day liggéeyal yonent bi kon di ko jaamoo boroomam. Nga xam lépp day delluwaat kon di lan na di jaamu. Waaw, di jaamu Yàlla. Kon sëñ bi moom loolu moo di yoonam, ndax moom ca la nekkoon diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di liggéeyal yonent bi liggéey boo xam ne sàkk wu ca lu dul ngërëmul Yàlla. Amul lenn loo xam ne soxla na ko ca lu li sëñ Abdu Lahat waxoon. Ba muy liggéeyal yonent bi, amul lenn lu munta ñàkk lu tax mu koy liggéeyal, amut. Lenn lu munta ñàkk tax mu dul liggéeyal yonent bi amut. Bëgg jëmm ji rek ngir Yàlla. Daani ila madxi nabi xubbu daatihi, daani li ixdaami nabi xubbu daatihi. Loolu lañ soxla ci xidma. Lu am solo la nag, xidma, liggéeyal jullit ñi ngir Yàlla. Gis nga ca téere ba Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa ma ngi cay wax: wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabatil waral jawa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma, ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musriin. Nee na bis penc bu taxawee ba ñu jël siraat gàll ci kaw jahannama, mbindeef yëpp di jànkoonteeki tiis ak njàqare, da ngay gis koy woote ca kaw: ayna ahlul xidma, ana ñi daa liggéeyal jullit ñi Yàlla rek a tax? Ñoom ñëpp ñu wuyu, ñu dugal dugg ne leen waaxu leen dugg aljanna, yéen gaaw leen. Bi an yuqaala lahum umdul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Yéen dugg leen, coono bii nit ñi nekk ak fitna ji, yéen bokk leen ci. La leen ko may liggéeyal jullit moo tax Sëñ Tuubaa soññee ne faxdimhumu turran li wajhillaahi faqat bila mannin wala ishtibaahi. Jullit ñi liggéeyal leen ñoom ñëpp te jëmm Yàlla rek a tax, bu ci xàjjale kii ak kaa. Maanaam koo mën a jariñ, jariñ ko te Yàlla tax, te fexe ba muy sell, fexe ba muy sell. Moo tax nga gis ne xidma dafa bokk ci ponk yoonu murit. Yoonu murit dañ koy misaal bu doon cin, ñetti tànk yam taxawee wasiya mooy al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. Xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax. Mën nañoo taxaw ci tomb boobu, jëf ju baax. Jëf ju baax boo ko teqalee day doon mën na ci la xidmay génn, ci la jaamu Yàlla génn, wala ci la xidmay génn. Ñett dañ da buñ ko tasee ñett dana ci génn. Al ibaada dana ci génn, al xidma génn ci, kasbul xalaal génn ci, mooy al amalu saalix. Kon ñett yëpp mi ngi ci biir al amalu saalix. Kon xidma boobu lañ ciy jukkee tey. Xidma boobu nag moom la Sëñ Tuubaa indi muy yoonam. Nga xam ne saxaaba yi lañ nekkoon rek, sunu borom jënd ci ñoom seen alal, jënd ci ñoom seeni bakkan, ñu ko lépp ñu koy liggéeyal lislaam. Seen doxin woo la Sëñ Tuubaa wax murit na leen ñooy seeni bàyyi ci diine.
Yoon wañ jaaroon rek ngeen war a jaar. Moo tax Sëñ Tuubaa ci anami yarinam da caa boole xidma. Boo demee ci Irwaa Nadim, sëñ Mat Lamin nee na ci anam gi Sëñ Tuubaa daa tàggate taalibe bi, boole woon na ca listixdaamul kathira, ci leen liggéey loo liggéey yu bari, liggéey yoo xam ne dañ cee sàkko rek ngërëmul Yàlla. Moo tax ngërëm, maanaam lañ ca bëggoon am nañ ko ca, ndax ngërëmul Yàlla lañ doon sàkku ci Sëñ Tuubaa ak àgg ci seen borom. Moo tax boo dee léeg-léeg nga dégg ku naan ci yi xew ci jamono rek, Tuubaa bañ koy gor, sun dañoo sëñ bi daa àndoon ak sun maam yi nangam nangam, mel na dañuy junj ne bu ñu doon am wàlla am nañ ca wàlla, benn wàlla amuñ ko ca. Sëñ Tuubaa mag ñam àndaloon ñu koy goral Tuubaa, daa am lu taxoon ñu ànd ak moom, luñ doon jënd si ci moom, te ca xidma lañ ko mën a amee. Mu leen di liggéeyloo ci dëkk bi, di leen gorloo, di leen satalloo dëkk bi ak yim leen fiy defloo yëpp, ngir ñu jënde ko loola ñu bëgg seen dëkk ak seen borom. Te jaay na leen ko, jënd nañ ko xidma. Kon amul lu mu leen amee lati. Mi ngi mel ne maçon bi nga engagé, mu defal la sa kër ba mu noppi, nga ne kon mu ngeen waxaale ci nangam, bu la ko liggéeyee nga fay ko nangam, bu liggéey ba noppi bala nga ko war a fay lépp nga fay ko ko, ndax sañ naa ñëw naan benn birig bi maa ko moom ndax maa ko tabax, sañu ko. Kon ñoom dafa am luñ bëggoon, luñ doon wut si, sëñ bi di leen liggéeyloo ngir ñu jënde ko loola. Bañ ko jëndee ba sëñ bi jox leen ko, la ca des moom wàccoon ak ñoom. Moo tax noonu la demee. Seen barke yi ngay gis ak yépp ci loolu rek la jógee, ci xidma boobu, barke liggéey boobu ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon waaye nag ñooñu ko toppoon nag ba tey ñooy royukaay yi. Liggéey bu ne liggéeyal nañ ko Sëñ Tuubaa, jox nañ ko seen lépp. Am na ñoo xam ne dañoo laxasaay woon ñëw toog di tërbiyewu di xidma. Bañ demee ba seen liggéey àgg mu wàcce leen, ñu dem wéyal xidma ba, di liggéey, di dajale addiya di indi. Mag ñëpp ci loolu lañ nekkoon. Sëñ bi nag anamu xidmaam moom ca ma nga gën a fese ba mu ñëwee Njaaréem 1912 ba 1927, muy lasach ba wamsach, 16 at. 15 la ñuy siiwal, waaye Sëñ Tuubaa 16 at yu mat sëkk am na ko Njaaréem. Tam xarit 1330 lasach la ñëw Njaaréem ba tam xarit 1346. Loolu 16 at yu dara manqué wul la. Am na ko Njaaréem. Xëy na nag ci ati tubaab yi moo tax ne 12 ba 27 moo tax ñuy wax 15 at. Waaye 16 at moom mat na. Ba mu fa nekkee nag ci la taalibe yi di ko xidmaal. Kuréel gune mu am lu mu leen jagleel ñu cay xidma. Kuréel gune am na ñoo xam ne jàng alquran mooy seen xidma, waa daaray kaamil di ko jàng te duñ wax bis bu ne, bis bu ne ñu jàng ko ñeenti yoon. Dañu ko jàng ñaar gannaaw suba, jàng ko gannaaw tisbaar, jàng ko gannaaw takkusaan. Bu guddig àjjuma jotee ñu jàng ko juróom-ñaari yoon. Nga xam day mel ne ñeent yi ñu koy jàng ci bis bi mooy ñeenti waxtu yi. Day mel ne xekma bi mooy sëñ bi jullik farata gu ne day bëgg mu ànd akub kaamil. Bu ko defee suba, tisbaar, tàkkusaan, timis mooy ñeenti kaamil yi. Gee nga xam ne booba day fekk mu guddi, te booba nii leer yombe yombutoon, day mel ne guddig àjjuma jàng ko juróom-ñaari yoon, muy juróom-ñaari gée ci semaine bi. Nga xam ne kon waxtu julli bu ne day ànd akub kaamil. Sëñ ma jëmb Silla ci ñooñu la bokkoon, sëñ ma jëmb Silla ak sëñ Mor Alima Guèye, ñooñu ci waa daaray kaamil lañ bokkoon. Am na ñoo xam ne seen xidma ma nga jëmoon ci bind kaamil yi, bind duñ noppalu nag. Képp ko rafet loxo ku ne rek yaa ngi ci bind kaamil, yaa ngi bind. Matoon nañ 16 nit. Nga xam ne ñooy bind kaamil yi, ñooy bind tawaalif yi muy taalif, ñooy bind téere yi boroom xam-xam yi, yëpp ñoo koy sotti, yëpp ñoo koy sotti. Ñooy bind xasaayid yi, ñoo koy sotti itam, bu ko sëñ bindee ba noppi jox leen. Ñooñu seen xidma ci loolu la féete woon. Sëñ Masamba ca la bokkoon, sëñ Mouhamadul Habib doomi maam Ceerno ca la bokkoon. Am na ñoo xam ne ñii bind ñoo leen di sotal xalima yi di leen ko jox. Lu ci ne rek ña ca féete dañ caa xereñ ba daanaka kenn mënu leen caa wutu. Am na ñoo daa sot xalima yi, di soos daa yi, di rëdd sàttaar yi. Sàttaar yi mooy li ñuy teg di ci bind ba mbind mi mën a jub. Am na ñoo xam ne sëñ Masayer Silla ca la bokkoon, nga xam ne sëñ Bamba Silla Tayba Dakar mooy waajuram. Sëñ Moodu Jàng Waja ca la bokkoon. Am ñoo xam ne jataay yi muy toog di waaraate, seen xidma ca lam jëm mooy Di déglu waxtaan yooyu, waaraate yooyu, di ko bind ngir mu bañ a réer, ngir ña fekkewul jotaay ba ak ñay ñëw ëllëg man caa jariñu. Loolu am na sëñ Moxtaar Bintu Lo ci la bokkoon, bari na lu mu jëlee ci sëñ Tuubaa. Sëñ Moulay Bousso ci la bokkoon. Am na ko ñuy wax Cheikh Serigne Silla, bind na ci téere bu rëy jotaay yi mu daa fekkee ci sëñ Tuubaa, ba ci sëñ Mor Pend bind na ci ñooñu. Am ñoo xam ne seen xidma daa jëmoon ci yëkkati xasida yi, jàng xasida. Loolu am na ñoo xam ne sax ay doomi soxna lañ, sëñ Afe Buso, doomi sëñ Buso bi ci la bokkoon, sëñ Mor Kuna Mbàkke ci la bokkoon, sëñ Buuna Faal noonu. Am ñoo xam ne nag ñooy secrétaire général yi, ñooy umana xaasa yi, nga xam ne moom mbiri biir yi ñoo koy lijjanti, seen xidma ci loolu la jëm. Am na sëñ Bachiru ca ñooñu la bokkoon, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ca la bokkoon. Ñoo tax moo tax ñoo xam ci sëñ Tuubaa lu bari, ba loo bëgg a xam dellu ci seeni mbind daanaka. Ba ci wàllu métier sëñ Tuubaa amoon na ko ci biir kër gi. Sëñ bi daawut génn di defarlu ji dara ci biti daanaka, lépp da koo nosoon. Lu mu soxla rek am na ñoom tàggat ci biir kër gi ñoo xam ne mën nañ ko ko defal. Waaw, métier wàllu lépp, ba lépp lu ñu liggéeyal ci dar, dal ak jaafuraak lu mu mën a doon rek, am na ci kër gi ñoo xam ne ñoo koy def, ba ci dalli boppam yi mu daa sol, nga xam ne dàll yooyu la daa sol moom, ay neppe ak karbat, nga xam ne yii noor la koy sol, yii nawet. Te ñooñu la ci gën a yéeme mooy ñam ko daa defloo ay bokk yu jege la ñuy doon, ay mbokkam. Kon bokk na ci li mu fexoon bu dindi mooy aada jii de am ñoo xam ne ñooy féetewoo métier mi, am ñuy féetewoo métier mi. Sëñ bi daa dindi woon aada jooju, ñëpp yam ci war a jaamu Yàlla, liggéeyal Yàlla. Moo tax ku mel ne sëñ Masamba mi bokk ak moom benn baay, ci ña daa liggéey ca dar ya bokkoon na ca. Sëñ Modou Mamoun mi nga xam ne mook baayam maam Cheikh Anta ñoo bokk benn baay bokkoon na ca. Sëñ Xaasim mi nga xam ne sëñ Afe rakkam la, ñoo bokk benn baay bokkoon na ca. Sëñ Modou Masamba Diop, doomi sëñ Masamba Diop Sam, ca ñooñu la bokkoon. Nga xam ne ñu wax sëñ Saaxewar Taal neen moo leen jàngaloon métier mi bañ man ko. Nga xam ne li wuude yi liggéey tey, ñoom mane woon nañ ko noonu ba di ca def. Nga xam ne lépp sëñ bi, ba ci taabal yi, ba ngi dénk yi, gaal yi nga xam ne gaal yi dénk la, lépp dañ ko daa defar. Ñoo xam ne liggéeyu menuisier la, amoon na ci biir kër sëñ Tuubaa. Sëñ Mbàkke Juuf ca la bokkoon, ba ci sëñ Cheikh Fattaka Jóob nijaay sëñ Murtada, ku mënoon lu mel noonu la. Ndax sëñ bi këram moom daawuñ noppalu liggéey bi. Sëñ Bachiru nee na amul génn guddi gu ñuy romb lu dul bu danañ wëlbati lii, yëkkati néeg bi teg fee, yëkkati néeg bi teg fee. Loolu moo dundin sëñ Tuubaa, duñ noppalu benn yoon, waxtu wu ne ñu ngi ci xidma. Nee na mu nekk bi jaanibil xuddaami, ci wetul ñoo ñuy liggéey lay nekk di jàng alquran. Léeg-léeg mu jël aw ñam jox leen, léeg-léeg mu jël ak naan jox leen, ataaya wala café. Nga xam ne moom waxtu wu ne du soppi ko. Mu ne ba ci laltu yi, rombu jaan, njaax rombu jaan bu njëkk ak xeeti basang yi, ba ci xeeti njoowaan yi, amoon na ñoo xam ne ñoo ko daa rabbal sëñ Tuubaa. Sëñ ma Lamin Njaay ca ñooñu la bokkoon, ak sëñ Demba Kebe. Nga xam ne lépp amoon na ko. Am ñoo xam ne ñooy setal kër gi, ñooy lay, ñooy bale, ñooy def yu mel noonu. Sëñ Mortala Fall doomi Cheikh Ibra ca la bokkoon. Am ñoo xam ne ñooy duy mbànd yi. Amoon na ci kër sëñ Tuubaa ay mbànd yoo xam ne dañ leen di duy ngir nit ñi di ci naan ak di ci laab. Sëñ Ahmad Tafsir Sugu wax nañ, Tafsir Sugu wax nañ ca ñooñu la bokkoon. Amoon na mbànd yoo xam ne sax dañ ko daa duy te ñi koy naan kenn du leen gis. 12 mbànd yoo xam ne moom yeneen i doomi, yeneen i mbindeef maanaam ñoo ko tax a jóg, danañ koy duy ba mu fees. Am na bés boo xam ne sax dañoo xam ne kenn ci ñi koy duy da caa daa duy ba noppi ba mu ubbi menn mbànd naan ca. Bañ xëyee ñu gis mbànd yi ci des yëpp jeex, boobu moom dara jógu ca. Ci la sëñ bi laaj na xanaa daa am ko ci laal, wan leen ne ñi koy jëfandikoo bëgguñ dara doomu aadama. Waaw, loolu amoon na ci biir kër gi. Naka noonu liggéey bu ne daal, ba ci ku mel ne sëñ Afe Mbàkke rakkam, nga xam ne xidma bi mu doon yore mooy moom la daa jiital ci jàkka ji, moo doon naa ibam ci jàkka ji. Gis nga sëñ Cheikh Fatak Diop mi ngi nettali ci waxtaan woo naan sëñ bi li doomu aadama mujj dégg ci kàddoo mu wax ko mooy waxal sëñ Afe bu julli jotatee na jiite ba gàmmu ga. Nee na moom mu bëkk néeg la woon sës ci moom. Nee na loolu lañ mujj dégg sëñ Tuubaa yëkkati ko ci kàddu ci àdduna. Ba mu fatoo génnaatut, nga xam ne mu nuroo loolu ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàddu yam mujj dénkaane as-salaat as-salaa, muy lu jëm ci julli moom itam. Sëñ Afe kon loolu moo ko yoroon ak toppatoo maanaam kilifa yi fi bàyyi ko moo leen di jullee.
Ak yu mel noonu. Sëñ Balla Coro moo doxoon digganteem ak tubaab bi, nga xam ne moom it xidmaam ci loolu la féete woon. Gis nga jumaay Njaareem bañ koy tabax, sëñ Issa Diène moo jiite woon liggéey bi. Ak yëpp rek, yëpp maanaam lu ci ne rek daal am na ñu ca féete woon ñoo xam ne kenn moo leen caa wut. Sëñ Tuubaa noonu la nose woon mbiram. Waaye lépp nag ñoom pas-pas bañ cay am mooy liggéeyal Yàlla, liggéeyal Yàlla. Lañ ca bëgg weesuwut la Alquran waxoon: illa ibtigaa wajhi rabbihil a'la. Jëmmi Yàlla ak ngërëmam li ñuy sàkkoo ci Sëñ Tuubaa mii rek moo leen tax di xidma, waaye jubluñ ci lañ. Kon xidma ci dëgg-dëgg daal mooy loolu. Ba fi ne nii nag mi ngi wéy, yi murid yi taxawal yëpp, mu jàmmax bi Cheikh Muntaxa mujj taxawal, jàngukaay bi murid yi xidma nañ ca, la ko tàmbal ak yi ko jiitu yëpp ak yi koy mujj incha allah. Ndax waaye lépp nag moom fekk na la koy gën a yombal mooy Sëñ Tuubaa mbiram moom daf ne woon, dafa janoog boroomam ca xasida ak Nuuru Daare yi ne ko: taatiiniyal amaalu minka sarmada wa min nabiyika rasuli ahmada. Mébét yi, projet yi, li may bëgg lépp ci yow lay jógee, yow Yàlla, ak ci sa yonent bi. Boo gisee liggéeyal Sëñ Tuubaa yomb, lu ñu yëkkati mu taxaw, lu Yàlla, lu ko Yàlla nangul la ba noppi, yonent bi nangul ko ko bañ may ko ko. Moo tax mu ne ko ci yow lay jógee, taatiiniyal amaalu minka sarmada wa min nabiyika rasuli ahmada. Moo tax positif murit neexut a toppandoo, ndax mayuk sunu borom la, payuk yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax xam naa kon ci tënk daal wàllu xidma ma nes na ko tënk loolu, ngeen jël tur woowu, sëñ Balla jël ko ànd, sëñ Balla jël ko ànd ko yéen, ngeen tudde ko chaîne bi, nga xam ne kon yëngu bu ci am rek day dugg ci biir loolu xidma, xidma ba ci jataay bi ñuy am ak yéen. Kon lépp nag Yàlla na dugg kon fii xidmatil xadim, ci lépp rek nag ci liggéey Sëñ Tuubaa, te muy liggéey bu mu gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barakallah, mbokki taalibe yi, defe naa ni ñu ko waxee woon ci tàmbali gi, mel na ne ku dégg kàddu yi ku baax ki rotal ci waxukaay gi muy Sëñ Abo, xol seddati na, macha Allah. Yal na Yàlla suñu borom yàggal ko te wéral ko, te ñaan googu ñun ñëpp ñu bokk ci tàbbi ci ñaan gi ñu koy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.